Xol day toll foo xam ne du jege sax al ufuqul mubiin, waaye dana toll foo xam ne day àgg ci maanaam li ñu mën a wax ne détachement des choses terrestres, maanaam daal fàtte na lépp lu dul benn wet gi nga xam ne ndax ruu dafa am ñaari wet, wet gu suufe ak wet gu kawe. Wet gu suufe gi moo ko xëcc jëme ci àdduna, wet gu kawe gi moo ko xëcc jëme ci Yàlla. Waxtu boo xam ne nit ki nag àgg na ci xaal boobu nga xam ne dañ koo wax wala mu gis wala mu xalaat loo xam ne léer na xelam ba nga xam ne muur na xelam ba nga xam ne xolam rek la ubbi, dootu yëg yi xew ci àdduna. Bu boobaa bu dëggee ci sa, bu dee dëgg ci moom, bu dëggee ci safara du tàng, bu daanoo fu sori du ko wàññi dara, du damm def dara. Loolu bu fekkente ne nit ki àgg na ci mooy comme ni Abdullah Ibn Abbas bi nga xamee ne dafa àndoon ci jëgg joo xam ne di jóge woon Misra jëm na Madinatu Munawwara, naka ñu dox ba guddi gi xaajagul, ñu daal di taxaw sippi seen ay rawaxin fas yéene fanaan. Moom mu mujj génne Misra. Bi mu dikkee ba agsi si ñoom ne leen yéen gën a gaaw a noppalu, gën a gaaw a fanaan, doo ko leen lu baax. Ñu ne ko mun kat dafa am gaynde koo xam ne mu ngi suñu kanam te ñemee su ne jàll. Mu ne ana fu mu féete? Ñu ne ko fii. Mu waaxu ba àgg ca gaynde ga téye ci nopp bi, wamat ko ba mu sori, mu këlle ko ne ko doxal, nit ñi ñemewuñu la. Ñu ne ko waaw yow da nga di yonent wala loolu? Mu ne déedéet, waaye damaa dégg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne jaam bi bu tàggatee boppam ba ragalatul dara lu dul Yàlla, Yàlla du xiir dara ci kawam. Xaal nag borom xaal bi ci daanu dëgg bu dee génn dëgg dëgg day toll ci diggante ba, waaye bu ca tolloo maqaama ndax daf cay jóg, xaal la cay tolloo, ba comme tolloo ci xaal nag dara du ko lor di dëgg ci moom.
Am nga station baax na kon. Waaw, bi ci des mooy as-salikul majzub wal majzubu salik al majzubul mujarrad al mujarradul majzub.
Majzub mooy koo xam ne kii ku Yàlla xëcc rek jëmee ci boppam. Moo xam xam nga sharia xaqiqa, moo xam xamuloo ko, moo xam jaamu ko Yàlla nga wala doo jaamu ko Yàlla. Mooy ki nga xam daal feesal nañu xolam ak leeru xaqiqa ba nga xam ne gumba na ci sharia, mënatu la gis sharia. Am na majzub yoo xam ne dañ daan lekk medd, am na majzub yoo xam ne buñ dee séenu weeru koor, ñu ne weer wi feeñ ne, ñu daal di nelaw, bala ñoo yeewu ñu ne weer wi feeñ ne, la ñuy kori suba. Majzub ay mbindeef lañu yoo xam ne su borom dafa feesal seen xol ak leeru Yàlla, mu ëpp leen doole ba nga xam ne leeru xaqiqa ak leeru sharia xëjul ci ñoom, mënuñoo boole ñaar ñooñu. Suñu borom def ci bii gannaaw bii la judduwaale, moom la njëkk a am, bi ci des dootu mën a dugg. Waaye nag ba tey nitu Yàlla lay doon, waaye nag xamul yoon Yàlla bi ngay war a jaar ba àgg ci, mënu caa jaarale kenn ndax jaaru ci. Dañ koo tànn rek xëcc ko yóbbu ko ca pays ba. Kooku mooy al majzubul mujarrad, mooy al majzubul mujarrad. Xëcc gi ñu ko xëcc ca la yem, tegu ca lenn, dara jiitu ko itam. Kooku mooy al majzubul mujarrad. As-saalikul mujarrad mooy ki nga xam ne dafa sóobu yoonu tasawuf ànd ak xam xaqiqa ak sharia ci yër ak ci njàng, ba noppi nag dugg ci pratique bi, ci jëfe ko, di ko jëfe te àggagul, jotagul a àgg, amagul wusul. Kooku mooy as-saalikul mujarrad. As-saalikul majzub mooy ki nga xam ne dafa sóobu yoonu tasawuf woowu ànd ak xam-xamu xaqiqam ak sharia am, di liggéey, di xeex ak bakkanam ba àgg ci Yàlla am wusul. Kooku mooy as-saalikul majzub. Dafa liggéey ba xam jaar ci yoon wi nam ci war a jaare ba ñu xëcc ko mu agsi. Al majzubu saalik mooy ki nga xam ne bi mu juddoo istidaad yëpp mën na, mat na sëkk, xolam fees naag leeri Yàlla, xam Yàlla, bëgg Yàlla, ba noppi mu jaaraat ci yoon wi ba àggati nag. Mooy li ñu waxoon ne Sëñ Tuubaa bi muy wax naan bi muy jëmagul ci géej gi, liggéeyul ba am ngërëmal Yàlla loo xam ne dana mën a añal ñëpp bu ko àdduna bépp toppoon it, waaye nag mel na na mu war a mel. Booba moom salikul majzub bi nga xam ne mooy, wala al majzubu salik bi nga xam ne mooy xeetu sëriñ ba féete kaw. Misaal bi noonu la. Beneen. Kon ñu ñibbi ba ñu ñaan. Waaye wax dafa nekk.
Ki nee na ila yaqaada llaahu maa lam yakun wala yakun abadan li mumkini. Loo ko bind? Lii nekk mooy dégg.
Ila yaqaada llaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Ak ay yomb a dégg. Waxuma li tax Sëñ Tuubaa wax loola moom lu rëy te gudd la, lu garaaw la, lu kawe te foor, lu dëgër la te diis gën. Loola moom lu daj àdduna ak àllaaxira kapp la. Waaye nag dégg ko yomb na. Yàlla dafa yaatu la yaatu boo xam ne yow boo fekkoon ne nekk nga multimilliardaire, nga am sa junniy xarit, ñi nga jox leen xaalis ay chèque, ñi nga gane leen sa kër, ñi nga invité leen ñu ñëw sa kër, Ñi nga may leen ay tool, ñi nga may leen ay cinéma, ñu ne kenn ku ci nekk bu jógee mën na ne may nañ ma lu mayul kenn, ndax bokkalewu leen. Loolu rek nga da ko daal di mën a dégg, boo ñu xamee yaatu Yàlla gi rek da nga xam ne loolu lu mën a nekk la. Sëñ Tuubaa nag la tax muy wax du loolu.
Dëgg la.
Li tax muy wax après mag ñi ci ñenn ci ñi nga xam ne jóge woon nañu ak moom, nee ñu maqaam Xaadimu Rasuul moomu nga xam ne benn mbindeef mësu koo woote, te xëy na bu ñu jógee ci moom beneen mbindeef dootu ko woote, la doon sàkku. Ni ñu ko mën a amee mooy ñu boole ko ci ahlu badrin. Ndax bi mu seetee, bi mu ñaanee suñu borom woor ba ngoon, mu ñaan suñu borom wan ko àjjana, wan ko safara, wan ko yool yi bindeef yëpp, mu gën cee xel ne yoolu ñi xare woon Badar, ahlu badrin. Mu ñaan suñu borom laaj ko ndax mën naa bokkat ci ñoom, mu ne ko loolu faat na, dara mënatu la koo may, ndax jamono ji nga ko mënoon a amee mooy jamono ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tàmbalee woote jëmee ci boromam, ñun njëkkoon a futti ko ànd ak moom, muñ adduna bi, ñeme dóor yi leen doon dóor ak génne bi ak naq bi ñu leen doon naq ci safara ak lakk bi ñu leen doon lakk ak rey gi, nangu seeni alal yëpp, xeex jaay seen deret ba lislaam taxaw, nga xam ne képp ku jaamu ba ba saa di taxaw am nañ ca cër, am nañ wàll ca jaamu ga nga jaamu, ndax bu dul woon ak ñoom doo kenn du jaamu, ndax ñoo tëral lislaam. Ñu ne ko loolu moom bunt la bu ñu tëj. Mu jaare ci xutbul xaws bu nekk, kenn ku ci nekk ne ko loolu man sama yoon mënuma ci dara, loolu sama xel sax xalaatu ko, seetal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko laajee ba suñu borom xamal ko loolu ba noppi, ba mu di ci bëgg a naagu, mu ne ndax suñu borom ne ko ne waaye danaa ko jaay, dootuma ko maye waaye mën naa koo jaay de. Mu ne ko ndax man sañ naa xam njëg gi? Mu ne ko waaw, waaye ñi ko xaw a xaale ñëpp day bu ma leen waxee njëg gi dañoo daw, te ay rijaalullahi yu mat lañu. Bi ko xamee ak yiñ ci teg yëpp, nattu yi ne la nattu bi nga tam nattu wala nattu bu yonent lañ lay nattu, dañ lay booleeg say noon yoo xam ne dañ leen jox pexe yi gën a mat, may leen moyen yi, jox leen imagination, xiir la ci ñoom, ñu mere la, bañ la, di la soxale, di def nekk. Te bis boo xamee ne nee nga lu ma jotee yéen, lu ma la mayoon danaa ko nangu, bis boo ne oh wonk, lu ma la mayoon danaa ko nangu, bis boo jubóog ñoom ci lu bokkul ak li ma neex, lu ma la mayoon danaa ko nangu, bis booy dox ba teen xool asamaan, lu ma la mayoon danaa ko nangu, boo doxee ba wicc say loxo, lu ma la mayoon danaa ko nangu, boo tëddee ci lal nelaw, lu ma la mayoon danaa ko nangu, ba noppi tuddal ko laj 33 yooyu le yépp mu war ko bàyyi. Bu ko defee nag jënd loolu lépp ba mu mat ba àgg, ñu may ko nag daraje yi loo ñooñu nga xam ne ñoo xare woon Badar, bi ñu gën a kawe ci nit ñi, seen yoon gën a fort ci nit ñi, nga xam ne jaam bu jaamu ñu am ci seen wàll. Ba tax mu wax ñu waxoon ne mulkul aalim baaqil qadim jaalani asna xadimi man law fadlun yadum wa saani fi qidami. Ilayya qaada lahu, man ñooñu ne ilayya qaada lahu maa lam yakuni, maanaam bunt ba nga xam ne mel mu def mësu caa jaar gannaaw bu yonent bi salaam bu fi jógee ak ñu mu daan àndal, te mel mu def dootu ca jaare, te wéy na jamono wéy na dootu luy amati, ñu ne moom la jublu ci ilayya qaada lahu maa lam yakuni. Man na loolu mën na leneen.
منك هو النور الذي لا يطفأ والآل والصحب وسد من يطفئ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, yéen mbokki taalibe yi. Waaw, ñoo ngi leen di dégg sunu yeggale bande bi, yeggale Nations Unies, ñoo ngi leen koy dig ci beneen bande, te xam ni bande bii dafa fees, lu war a toll ci ay 5 minutes moo ci des, waaye ñoo ngi leen koy dig ci sunu beneen bande daal, incha allah.
المصطفى والمجتبى المعلى والآل والأصحاب يا من حلى وهب لي التعريف والتفهيم واليمن في كل إبراهيم وصل يا قهار ولتسلمي على الذي يجلب بجاه قلمي المرتدى الأزكى المزكى الأتقى يا من بجاهه فتحت الأتقى وفصل لي الذكر وكسر هجري بالآل والآتي حق الهجري وصل يا وهاب ولتسلما على الذي ساق لغير الألما بك جزاء منك يا كريم.
ومنه والشكر به أروم العروة الوثقى ذكي الأعلى يا من هداه هاديا وأعلى والآل والسهد بحق النهل يا عاصما من جالبات المحل لسيد البشر أفضل البشر واجعله مفتاح الخيول والمرام وغير أجر وردا بلا انسرام. وسل يا رزاق ولتسلما على الذي به أقود العلماء إلى صراط المستقيم خودا يزول كل ذي نفور زودا وهو الحبيب الطيب الحسيب سيدنا الأنقى هو النسيب والآل والسهد وبالإسراء هب لي كوني بشر كل رائي بلا إجالة ولا تزلزل ولا تغرب وجب نزلي هب لي كون الرزق قائدا إلى خير الجنان ذا أمان وإلى واكتب لي الأجور والصفاء في كل شيء واكفني الجفاء الجفاء. وسل يا فتاه ولتسلما على الذي كفيتني من ظلما قبل بجاهه وخدت للأمان ولسواي تنتهي ضيق الزمان وهو المنيب والقريب والرقيب وهو المجيب والمجاب والنقيب وآله وصحبه وكل بسورة الكهف ونور كل وسل بالتسليم يا فتاه على الذي سماته المفتاح المستجيب النهب وهو صاحب وآله الغر كمن يصاحب.